Baldé Pokola ngi noonu, dox baa ngi noonu mbaam mi.
Par la force dina ko dégg.
Ama ngay jaay, Ama ngay jaay, mu ngi noonu. Ama la ñuy indi. Ama ngay ree. La ilaha illallah. Doomi Falaye Baldé jaay ngi noonu. Ama Baldé ngi noonu. Ay Pikine tey nee nañu Ama Baldé la ñuy indi. Ama ngi noonu. La ilaha illallah. Eh waay, Pokola Baldé ngi noonu.
Waa Fatou, koo gëj a gis tey gis nga ko, xoolal Xaadim, Xaadim Njaay, Xaadim men. Allo, oui. Départ gul de.
Téléphone Amady xanaa ma bippé la sama numéro. Waaw, baax na.
Ama ngi génn. Ama ngi génn.
Ñu ngi jooy ndeysaan, xoolal ma lii, xam nga lii dafa daw yaram. Oh, ay Ama Baldé, ay Ama Baldé, ay Ama Baldé, mi ngay def arène nationale, fu mu koy jëlee, fan la koy jëlee, ndam wala victoire wala défaite, fan la koy jëlee? Quelques instants dafay leer. Malick Cissé, maa ngi lay bëgg di la siyaar, waaw doy waar la. Aliou Ndiaye, Aliou Ndiaye, maa ngi lay bëggee. Donc gars yi, abonné leen, ngeen topp ñu ànd ak yéen dem ba arène nationale, ngeen di ko xew. Ngay dem, ngay dem, ngay dem, ngay dem, arène ba la jëm, arène ba la jëm, day bëri ji, Ama ngay dem.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.